TV di leen ci présenté benn émission bu tudd Naafila Bis Bi. Naafila Bis Bi mi ngi amee fii ci seen YouTube bi tudd FTM. FTM di yëngu ci lépp xew ci média bi. Boo demee FTM danga ko fa fekk. Kon nag mbokk yi, ñu indil leen seen émission bu bees. Émission bi mi ngi tudd Naafila Bis Bi. Naafila Bis Bi di tey nag, bis bi ci njëkk moo di 10 rakka la ak juróomi sëlmal. Rakk bu nekk dangay jàng benn fatiha ak ñaari ina ansalnaahu fi laylatul xadri ak ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak ñaari qul huwallahu ahad. Ma baamtu la ko: 10 rakka la ak juróomi sëlmal, rakk bu nekk benn fatiha ak ñaari ina ansalnaahu fi laylatul xadri ak ñaari qul yaa ayyuhal kaafiruun ak ñaari qul huwallahu ahad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.